Ci El Hadj Malick Ndiaye, gis nañ ko démb fi nga xam ne moom moo di Nuit des Moustarchidine, ñu dëjee ko Serigne Moustapha Sy ci anniversaire am, ñu doon ko rendre hommage. Ñu gis benn complicité bi nga xamante ne ni moom ak Cheikh Tidiane Youm ak ñi fa nekk ñëpp, moom El Hadj Malick bu mu am ak ñoom. Ndax tey jii bu ñu ko gisee, moom président Assemblée nationale dem taxaw ak sëriñ bi, ñu saafuwante, loolu tey ban jàngat la ñu ci mën a def, même bu fekkee ne politique boole na leen wala booleetu leen ak lu ci mënta nekk, gis nañ ko moom mu dem taxaw, am fa taxawaay bu am solo?
Waaw, soxna Fatou, démb dañoo gis fële ca Dakar Arena, mbokki taalibe yépp daal di dem wuyu ji ci invitation Moustarchidine yi. Di nuyu bu baax a baax képp koo xamante ni mbokku taalibe nga, ke di ñaanal Serigne Moustapha, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin.
Muy gën di gunge ñi nga xamante ni rek ñoo di taalibe yi, waaye askan wi de manière générale, parce que moom tam participer na bu baax a baax ci réew mi, ci domaine yu bari te fasantikoo. Bon, démb nag li am warul bett kenn. Avant ndajegu Serigne Moustapha ak El Malick, am na des choses yoo xamante ni jiitu na ko. Waxtaan itam, wax dëgg sa la, su ne PUR, xel day dem ci sëriñ bi, Serigne Moustapha Sy, moom mi nga xamante ni moom mooy kilifa gi parti boobu. Nee naa la Sénégal, parti PUR bokk na ci parti yi gën a organisé wu. Est-ce que xam nga Pastef bi nu ñëwee, comme Ousmane li muy wax, dafa dem xool la baax ca PUR, daal di koy jël. PUR ñoom ñoo doon organisé wu, sëñ bi di laajte ay dërëm, ñaar dërëm, ñu koy jël di ci financer seen parti, di ci def ay levée de fonds interne. Loolu noonu Pastef bi mu ñëwee da koo copier, su ma ko mënee waxee noonu, ci PUR, ba pare gën a organiser nag ñoom seen bos. Pour dire que PUR dafa bi Ousmane Sonko taxawee fii ca Géejawaay, daal di ni leen PUR mooy parti bi gën a organiser Sénégal, ba ñenn ci Pastef sa doon ci gis seen bopp, c'est que il n'avait pas compris fan la Ousmane doon waxee. PUR itam ndigal la ñuy doxee. Day mel ni ab sëriñ bu yore ay taalibeem, ndigal ñoom vote ndigal lañ ciy xaar, ñoom jëf ci politique ndigal lañ ciy xaar. Danoo jël lépp dénkaat ko Sëriñ Moustapha. Élection président, ñu ànd sàmm sa kii nu koy waxatee sax, Yewwi Askan Wi, ñu am benn représentativité bu am solo fële ci Assemblée nationale. Ñoom PUR ñu dem élection présidentielle, ñu dem jëli ji seen candidat indi. Bi élection yi jàllee, diggante élection yi ak législative yi, y a eu beaucoup de choses nag yoo xamante ni xew na ci diggante PUR en tant que formation parti politique ak Pastef. Nit ñi di wax sax lan moo xew. Législative jot, waa PUR dem accompagner Sàmm Sa Kàddu. Ñu gis Cheikh Tidiane Youm ak ñeneen doon ànd ak Papa Djibril Fall, Barthélémy Toye Dias, Thierno Bocoum et l'autre Khalif Bougane et kii Anta Babacar, ñu ànd Sàmm Sa Kàddu. Les gens même disaient que am na ñoo xamante ni waruñu woon, même Déthié Fall, parce que loolu début bi la, ñii waruñu woon ànd Sàmm Sa Kàddu. Li ñu waroon def mooy dem jéem a waxtaan ak waa Pastef. Qu'est-ce qui s'est passé? Moment bi Déthié génnee di wax ni dañoo àndoon ak Pastef, kenn impliqué wu leen, genre ci gàttal daal kenn booleetu leen ci dara, ñu toog jàpp seen ñaambur. Waxtaan ba mu amee, ñu gis ni Déthié def daal di arrêté compagnonnage am ak waa Sàmm Sa Kàddu, rejoindre Pastef. Pur moment boobu, beaucoup de Sénégalais se sont posé des questions sur eux: lan moo xew réellement? Ndax sëñ Moustapha dafa am ay désaccords yu am? Ndax on se rappelle ay kàddu yu mu yëkkati woon bi muy wax naan Ousmane Sonko ca kaso baak. Y a eu beaucoup de choses yoo xam ne am na seen diggante ca moom. Nga sëñ Moustapha, ñëpp xam nañ ni suy def ay révélation day xaar ba gàmmu jot ca tànt ba mu wax ki ko ñëwal, ki ko indil, mu wax ki mu mere, wax ki ko tooñ. Loolu maanaam quatre branches yi de communication la sëñ bi di def. Même bu dee da koy def de manière très très modérée, mais dina wax li ci xolam, dina wax li mu bëgg, mais dina wax itam ci réew mi. Léegi nag bi yooyu yëpp jàllee, élection législative am, ñu gis PUR bi mu demee assemblée, benn député la muy Cheikh Tidiane. Mais Cheikh Tidiane, gis nañ ci ay faits et gestes am, dafa gën a jege parti bii di Pastef. Maanaam ñi nga xamante ni ñoo di majorité ba di Pastef, ñoom la gën a jege ci ay politique, ci ni ñuy àndeek, ci ay vote, ci yu bëree bëri. Ñu gis ni ab complicité mi ngi commencé juddu. Xam nga ñoom dafa am loo xamante ni chaque Ramadan waa Moustarchidine dañ koy def, mooy seen université Ramadan ba. Ba ñu gis fa teewaayu El Malick.
Gis fa ay autorités yoo xamante ni Pastef la ñu bokk, yore ay pouvoir ci réew nguur gi. Ñu gisit benn nemmeeku tour bu El Malick doon def, dafa dem ci Serigne Moustapha seeti ko. Xam nga El Malick bu ñuy xool, parce que fii Sénégal moom appartenance religieuse yi dañ ko ciy boole. El Malick foofu la bokk. Moom ci njabootu maam El Hadji Malick Sy la bokk, di ko tiitaroo, di ko ndamoo. Sëñ Moustapha am benn lien ñoom ñaar bu nu yàgg am. Politique taxul bi mu duggee ci politique, jàpp ni diggante yi dafa war a rataxaat. Loolu ci stratégie la bokk. Des fois booy yebal, da ngay yebal doom. Soxna Fatou, bu ñu réeroo man ak yow, bu juboo war a am, que nuy yónnee na nekk ku la jege. Maanaam tey jii da nga yónnil doom ca kër ga, su ko defee communication bi day gën a porté. Ku ne mënoon na dem dox ci diggante bi jàmm, mais El Malick demam c'est symbolique et significatif ci anam yu bari mën nga ko faa analyser. Léegi nag Moustarchidine dafa am loo xam ne ñoom dañ koo yàgg di def. Anniversaire u Serigne Moustapha dañ koy màggal, xam nga, ñëw def seen chorale yi ñuy def, waxtaan ci jaar-jaaram, yëkkati fa ay kàddu. Mais bi ren bi dañu def ay invitation. Anta Babacar, gis nga présence am foofu. Il y a aussi beaucoup beaucoup d'autorités étatiques, religieux comme ñeneen ñoo xamante ni ñëw nañ ca bés boobu ca Dakar Arena ba. Mais présence su El Malick itam, muy deuxième personnalité de l'État de ce pays, kooku bu demee représenté na institution yi nekk ci Sénégal gi yépp. Beneen bi itam am na ay chuchotement yu yox seen diggante. Lan lañ doon wax ba bi sëñ Moustapha teeweem loxo reetaan? Ñun bëggoon nañ ko xam, mais loolu nag waxu biir néeg la, ndax du El Malick moo koy wax, du sëriñ Moustapha moo koy wax. Mais gis nañ daal complicité bu rafet boo xamante ni am na, et que lii day firndeel ni diggante Pastef ak PUR jàmm am na ca, ndax yaa ngi dégg Cheikh Tidiane Youm bokk ci ñi doon ànd ak moom mi El Malick bi ñuy dem ci Ligue arabe yeeg yooyu noonu, kàddu yi nga xamante ni wax na ko léegi. Lii nag day wane ni rek ni Pastef ak PUR diggante bi bu amoon itam lu ñagas, ma ngay ratax, lu rafet ña ngi ko cay gis, et que lii la ñuy xaar. Am na ci ànd yoo xamante ni warta yàkkee noonu, warta xëy benn jour rek ñu fàtte ñoom ba ñuy galérer ensemble, di fàtte ba ñuy combattre ñoom même principe yi wala même valeur yi ñu koy prôné, xëy benn jour ay ndax problème day am. Xam nga fépp foo xamante ni compagnonnage par complaisance dafay am, des fois fu mu jaar réeroo am ci diggante yooyu noonu, parce que à un moment donné PUR Pastef dafa am ñu leen fekk si ah yaa ay mbirum intérêt di dugg moo tax. Mais li am démb daal ca Dakar Arena, déjà mobilisation bi, y a une très forte mobilisation, embouteillage am. Sëñ loolu sëñ Moustapha la moom, wax dëgg Yàlla, buy jóg bu ne bàyyi capitaine buy jóg bu ne, ñëpp xam ne jóg na. Après ak solu geek reetaan gi, man nag je l'apprécie beaucoup, te damay faral di déglu bu baax a baax ay kàddoom. Donc daal démb lu rafet rek lañ ci gis, loo xam ne loolu la Sénégal soxla. Il faut ñu apaiser les tensions, surtout ci wàllum politique, et que man pour man lu rafet la moo fa am démb.
Mu ngi doon Bamba, El Malick Ndiaye ci wetu Serigne Moustapha, mais également PUR ak Pastef.
Waaw, xam nga.